Ah, naxoo ma.
Non, même pas ça. Yow du ma la nax.
Yaa ko wax de.
Waaye mais tey yaa ngi rafet ci suba gi, ah, comme d'habitude Waaw, lii moo tax ma bëgg la.
Maa ngi jong ma nii. Merci.
Xam nga gars yi bi ñu dawee di ma wër si man, yow laa
Waaw, waxuma loolu de, ku la koppati nii nii tamit.
Dama la ko fàttee wax, dama changé coiffeur.
Ii, yaa ngi boobu.
Tu sais que booy yi des fois bu ñu la miinee mooy loolu, bu ñu la waxee noo ko bëggee. Damay toog bureau jàpp, dama koy woo mais du voilà. J'ai changé, ah. De toute façon moi kenn il m'a promis que ni dina ma defaral face yi, je ne sais pas seen produit yooyu noonu.
Nii rek baax na, simple nii.
Ok.
Xale jigéen ñi dañ lay xool.
Mais oui ma yow su ma la toppee sax damay tardé sa circulation dafa bari. Oui ma xam non, attends, xam nga ñu def, damay arrivé sama réunion bi léegi, ma teel a wàcc parce que dafa am fu mu bëgg ñu dem tey.
Incha Allah.
Voilà, allez, porte-toi bien.
Naa la xaar de.
Allez, ñoo xam.
Ok.
Allez, ciao.
Bye, bonne journée.
Ok, merci.
Fanjaga Yaram.
Oui.
Borom 33 maamu la mbay.
En fait, saa yi nee naa la man su ma la gisee damay jane, c'est Moo ma jaaxal.
Lu tax ma bëgg la nii tamit? Waaw, noo boobee ni doo taxaw sax ma xool la tuuti nii.
Oui ma Njaga Yaram bi dafa am lu ci tegu. Dinaa la boole sama bàjjen.
Waaw, kay dolli ma benn.
Xoolal su ma la toppee damay tardé. Mais oui ma soyez prudent ah.
Ok.
Porte principale bi ah. Na nga ko tëj.
Ok.
Waaw, temps yi dafa xaw a doy waar tëj.
T'inquiète.
Allez.
Ok.
Yow, lan mooy sa problème?
Man awma benn problème.
Amoo benn problème?
Waaw.
Kon lu tax su ma la envoyé message doo ma tontu?
Dama la tontu parce que dama laa baax.
Su ma lay woo doo ma jël.
Wax naa nga bàyyi ma tout tranquille.
Mais àdduna du nii, maa ak yow démb la woon.
Xam naa loolu.
Ba nga xamee nag, lu tax su ma lay woo doo jël sama appel?
Dama laa bëgg a effacer sama vie.
Non, loolu mënut a ne parce que man dama laa nopp ba léegi.
Si, mën na nekk parce que man banaa la.
Kon yow loo bëgg a wax, maa ak yow lu ñu nekk yëpp, durant yi ñu doon nekk yëpp, yow tu ne m'aimais pas?
Man nag mosuma la bëgg.
Mosoo ma bëgg?
Mosuma la bëgg.
Mais kaa ma xamal la benn affaire.
Mooy lan?
Xaw ma ndax mos nga ma bëgg, xaw ma ndax mosoo ma bëgg, mais xamal ni man tant que man maa ngi fii di dund, Yàlla may ma kàttan, yow benn góor du la jëriñoo.
Loolu li ñuy xoolaat la.
Waaw, baax na. Li ma la wax nii nag du ay mbalak, bàyyi ci xel bu baax.
What's up? Just binding all the buggers.
Mia, Lady Axel, wàccal sa bopp nga la baby, bul ma këccuwe. Can you for my own summer star? Tàmbale suñu mind lu ñu war a dap you jege mi lu bari for I know dundu rap ba west to superstar. Lost time is never found again. Mbëggeel yu may gis I change your life, oh.
Yow, naaj bu tàng bii nga toog fi yow kese di, est-ce que wóor na sax?
Amoo benn problème. Ma am envie ñoo toog fii rek, mais amoo benn problème.
Mais garaaw, bàyyi ma toog parce que yow t'as un souci, ah.
Ah bon?
Si.
Wax naa la amoo benn problème, sëñ bi.
Léegi looy jooy?
Jooyu ma dara.
Mais yaa ngi jooy.
Déedéet.
Luy problème bi? Da nga xiif?
Amoo benn problème.
Da nga mar wala?
Déedéet.
Où sont tes parents? Soxna si, man bu ma rombee rek laa xam ne am na t'as des soucis.
Man amoo benn problème.
Léegi looy jooy?
Wax naa la amoo benn problème, sëñ bi, yow tamit.
Léegi de toute façon amul problème, mais bàyyi ma bàyyi la sama numéro wala ma jël sa bos.
De yaa ngi toog.
Waaw, moo na maa ngi toog.
Xam naa war nga xiif de.
Waaw.
Xam nga ñëw indil la añ bi léegi nga añ ceebu yàpp bu baax laa la préparé tey moom sama journée la.
Programme boobu mooy sama rêve.
Ok, baax na, xam naa dinañ déggante, mais fii wóorul de. Mieux vaut nga teel a quitté.
De añ bàyyi nii.
Waaw, waxuma loolu sax, yow tey lii nga sañsee de.
Jaune rek feem la ci jaune bi tamit.
Yow loolu moo tax bu may liggéey sax, bu may liggéey damay gaaw a wàcc.
Tamit man dama moroomu benn xale.
Ah, waaw, gis naa loolu. Li nga def si samedi.
Rek.
Danga ko oyofal nii. Waaw, añ bi lu mu tudd sax?
Ceebu yàpp bu baax pour yow kese. Ceebu yàpp spécial laa la toggal nii. Pour yow kese.
Ku la jàngal togg yow?
Yow tamit man dama ni moroomu benn bojo bojo. Xam nga ne man ngay woon tamit.
Gëm naa loolu.
Moroomu benn jeeg.
Dëgg la, feeñ na, feeñ na, waaye nag est-ce que du sa yaay moo la jàngal? Ceeb bi moom Sagna la sant.
Xam ne man damaa bëri feem tamit, man madame Sagna rek. Tamit du ma ay fo.
Ah, gis naa loolu. Waaw, lu lekk?
Maa ngi lekk.
Ah, lekk de. Yaa ngi dugal sa kuddu li ngay xool ba.
Maa ngi lekk de bébé, du dara.
Loo lekk? Kon jarul ma lekk, kon man ko
Lekkal s'il te plaît.
Aussi.
Mais nag franchement parler, xam nga lan la, dama musul woon imaginer sama àdduna un bon jour dinaa nekk madame Sagna, di daagu ci biir kër gi, di def samay baax, di xëy di jàkkaarloo yow, sama xol di neex.
Yow tamit wax naa la dee la. Bon, mon amour, bul fàtte man ak yow on a vécu 6 ans de relation. 6 ans de relation yooyu, bon, yow dama si gën a gore. Du ñëw ba fii, bon, ma lay découragé wala ma lay jaay loo xam ne yow mérité woo ko. Yow situation moom mënta dugg génne nga ma si sama problème yi ama koy résoudre. Kon man awma sa fay, benn jigéen gënu la.
Dëgg la bébé. Ok.
Waaw, wax ma loolu sourire pour ma xool. Waaw, lii laa bëgg yow rek, moo tax damay yàggam sa wàcc.
Ok bébé. Léegi dangay añ.
Waaw.
Soo paree maa ngi jóg dugg ci biir. Nga fekk ma ci biir. Ma lebal la lu neex.
Yaa wax loolu?
D'accord.
Ay.
Tem.
Kon sama xale dañuy xaar tey.
D'accord, dañuy xaar.
Waaw, dañuy Maa ngi.
Tey maa moomee ko.
Waaye naa namm naa la, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi si jàmm?
Salut bébé.
Waaye bàyyi nga sa jigéen di, ci loo nekk? Mbaa yaa ngi doxal? Temps yi bàyyi nga ma de.
Ay, téléphone bi maa ngi fëgg boobu ba léegi.
Fane Ndiaga yaram wàcc nga.
Ça va bien, ci loo ne?
Ça va, sant.
Yaa ngi jàmm, ni nga def?
Gis nga.
Kontaan naa, mais sinon?
Ça va, sant, alhamdulilah.
Buntu bi tëjoo ko de?
Ankay, tëj naa ko.
Ah ok, sinon?
Naka coono bi?
Ça va bien.
Ça va, sant.
Tey moom xam naa ne kii may ma ndox waaye dama xaw a sonn et puis circulation bi dafa bari.
Ah ok.
Oui, dafa bari.
Dëgg la.
Ok, merci.
Ba sonn?
Non, ça va un peu comme d'habitude ah.
Masa coono.
Puisque réunir uñ tey ah pour bëggoon la gis ah.
Ah ok.
Mais sama non, ça va, ça va, sama suppu kànja bi mbaa.
Togg ma ko, damaa feebaroon tey, sama yaram ba nga demee noonu. Sama migraine bi moo ma daaneel. Gis nga damaa tëddoon nii depuis suba ba tey damaa tëdd.
Yow bi may dem maa ngi la bàyyi ci en pleine forme. Et puis ma ñëwaat maa ngi la
Yaram nag damaa feebar, sama bopp bi moo doon metti, sama migraine bi moo ma daaneeloon, damaa tëddoon defuma dara.
Mais nooy def ba doo am migraine yow toute la journée su ma la bàyyee matinal ba après-midi yaa ngi ci téléphone bi.
Waaye tamit il faut nga wax ak nit ñi nag comme génn ma dew ma fenn tamit.
Waaw, attends, mais Non, tu ne me parais pas quelqu'un qui est malade, ah.
Des fois tamit nag Ah waaye tamit nag sama migraine bi moo ma daaneeloon loolu dong la, du leneen.
Donc kon man suppu kànja bi ma rêvé woon tey noonu.
Xaaral ma dem jëndal la añ.
Non, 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 ça va.
Laay xoolal ki nekk fee day jaay añ yu neex sax.
Non, attends. Non, wuy ma, man bëgguma ñu am problème ak yow. Donc su ma xëyee jox ma sama dépense, bu mënul nekk da ngay wax mënul nekk, mais boo ci bàyyee sama xel bi aussi.
Waaye tamit du nee naa la sama migraine bi moo ma daaneeloon tamit loo ci mën.
D'accord naa, d'accord naa, mais xam nga restaurant bu ma neexoon su ma wàccee jaar fa añ.
Bàyyi ma dem jëndal la rek.
Non, t'inquiète pas, y a pas de souci.
Ah, ba léegi doo añ?
Wuy ma, bàyyi ma sumeeku dem xëppoo ndox après.
Déedéet, xaaral ma dem jënd, garaawul.
Non, non, c'est pas grave quoi. Xam naa ne téléphone bi moom dinañ ci am problème quand même.
Mais kan ngay waxal?
Waaw, wax ma kenn.
Kan ngay waxal ci WhatsApp bi? Xaw ma dangay envoyé message xaw ma.
WhatsApp.
Bàyyi sa téléphone.
Mais yow looy def nii?
Bàyyi sa téléphone.
Waaye
Bàyyi sa téléphone bébé.
Lan ngay def nii? Jox ma sama téléphone yow.
Ah ok, ça fait sens. Pour man xale jigéen ñoo lay tendance ci WhatsApp bi.
Tendance?
Mooy loolu, bien sûr que oui.
Yow da nga ma xamee si ñàkk fayda.
Xam nga dangaa boo nag, dangaa neex a bëgg tamit.
Yow da nga ma xamee si ñàkk fayda.
Mais garaawul, gëm naa la, gëm naa la. Mais bébé, kontaan naa si yow trop.
Ci lan?
Franchement parler, sigil nga ma, sagal nga ma, génnee nga ma ci lëndëm, dugal ma ci leer. Ci leer googu nga ma dugal nag, tax na fas yéene naa laa sëyal ba àdduna bi yëpp xam ne sëyal naa la. Woy ci say waaw, di bàyyi say tere. Sama comportement, sama solin, lépp lu la neexul ci man, bébé, wax ma ko, pare naa pour changer ko. Ndax yaay sama borom kër.
Bon, franchement parler, sa kàddu yi touché na ma trop. Loolu moo tax ma choisir la. Te bul fàtte ni man ak yow, comme ni ma ko waxee, on a vécu 6 ans. Kon doo ma gën a gore. Lii moo tax ma bëgg la. Sa jikko rek moom doy. Xool naa ba xool bokkoo si ñoom. Yaa ngi dégg? Kon xam nga loolu fii yaa fi ne, yaa fi daagu daagu.
Gëm naa loolu, bébé.
Jeex na.
Mais wuyu ma bébé, sa yaay moom kañ lay ñëw?
Bon, sama yaay moom xam naa dans la semaine, parce que woo na ma yàggul. Xam naa dans 2 jours wala 4 jours comme ça.
Mais moom dafa war a ñëw de, man dama ko namm tamit meer rek.
Waaw, gis naa loolu, gis naa, mais t'inquiète pas, dina ñëw.
Mais bu loolu yëpp weesoo bébé, dama la namm.
Waa xam nga loolu moo tax liggéey ma.
Xam naa loolu.
Waaw, dama xam sama jigéen des fois daf may soxla.
Comme ça ñëw ba egg.
Waaye jeex na, sama xel dañuy toog xaar. Xanaa xam nga lii moo tax ma choisir la.
Xam naa loolu.
Dangaa jonge si xale.
Man moom benn xale, xam nga loolu sax.
Waaw, gis naa loolu. Moo tax xale yi këlkële si mbedd moom taluma leen. Waaw, man yow ma yaa ma doy benn ñaar ba ñett.
Mais vas-y, man dama la namm, embrasse-moi.
Ah, viens là.
Salut.
Ça va, na nga def?
Oh, yow tu es sénégalaise. Soxna si, na nga def?
Bien sûr. Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Soxna si, est-ce que mun naa am sa tur?
Sama tur?
Waaw.
Loo koy doyee?
Dama la bëgg a xam.
Dangaa neex de.
Non, du question neex. Xam nga àdduna lépp loo mosul xamoo loo koy saf. Xamoo ndax kaane la wala poobar la soit suukar la.
Loolu de am na.
Waaw, lu leer. Waaw, bëggoon na xamanteeg yow. Ci àdduna lañ nekk, àdduna lépp loo gis waxtaan bu juboo la rek.
Non, dangaa neex.
C'est-à-dire?
Fekk nit ki mu toog nga naan ko ba xam man maa am sa tur, damaa xam loo koy doy.
Mais waaw. Jàmm ak salaam. Xam nga ku la gis fekk nu nga toog ni day xam nitu jàmm nga. Man sama xoolee xam ne man du ma nitu fitna, man nitu jàmm la yàggul.
Moo si wóor.
Soo ma joxee sa tur bu ñu jëflante di nga xam ndax man nitu jàmm laa wala du ma nitu jàmm. Mais xamante tamit aussi ça dépend de toi, mun nga maa xam. Su fekkee intéressé ma la nga dem sa yoon, su fekkee intéressé naa la après ñu waxtaan, su fekkee mun na ne.
Jëlal.
Defal ma ko fii s'il te plaît, ma xool. Mbaa su ma wootee du ma jot commissariat.
Mën naa ne de, lépp a ngi ci biir.
Waaw, bu ma naree jox numéro commissaire ne yaa booy nga bañ nga ma ko jox.
Dangay tànt rek.
Mais tur bi naka la?
Ayuna.
Oh my God, Ayuna. Tu as un joli nom, sa tur rafet na.
Merci beaucoup.
Mais tu as un très ku la jox tur boobu Ayuna?
Sama yaay, sam papa.
Ñu dara décoré leen. Bu soobee Yàlla naa leen décoré.
Kon baax na.
Yow sa bàjjen war naa koo fay. Lu leer laa la wax.
Kon baax na.
Alors merci beaucoup madame, xam naa on se capte.
Voilà.
Nañ déggante maa yow. Ayna.